Chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay saaxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Ñu leen di souhaiter nag une bonne et heureuse année 2025. Ah, tey ñu am mbégte dem jàkkaarloo koo xamante ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ki nga xamante ne ni buñ duggee si at mu bees mi rek dañuy dem jàkkaarloo ak moom, ndax moo ñuy wax lu dul deñ. Kooku nag du kenn ku dul Ajaratu Soxna Aïda Saliou, ah, yaayu Wally Seck. Dama ko ci dolli saa su ne. Ah, duñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu internet yi balaa ñu tàmbale. Yaayu Wally, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp waa Sénégal 7, di nuyu àdduna wërngal képp nag, di leen wax bonne heureuse année. Yàlla nañu dund atu naataange, atu mbégte, yokkute, xéewal, jàmm, mucc.
Amiin.
Ñaanal ñëpp, Yàlla defal leen tawfiix. Ñaanal sama doom ji Mariasine, Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
2025, lépp loo xam ne dund na ko 2024 ci naqar, Yàlla bu mu ko dund 2025. Yàlla nekk mbégte, nekk bànneex, nekk jàmm, nekk salaam, nekk ay xéewal, nekk ay date yu extraordinaire diaspora bi.
Macha Allah.
Waaw, àdduna wërngal képp nag ñu gën ko ñaanal, ak képp koo xam ne ndaw nga di yëngu ci réew mi rek, Yàlla na suñu borom defal jàmm. Ñi ci lalu hôpitaux, Yàlla na suñu borom génne.
Amiin.
Ñi nekk ci lalu hôpital, Yàlla na suñu borom saafara.
Amiin.
Ñi nga xam ne poos yi amul dara, Yàlla na ci Yàlla def dara.
Amiin.
Ah, ñi amagul soxna am soxna.
Amiin.
Ah, ñiy violé bàyyi violé.
genre Genre fàllu gi ñu takk jabar. Macha Allah, comme ni ma ko waxee ci début bi rek, ñun buñ duggee ci at mu bees, kenn rek la ñuy wóolu dem jàkkaarloog moom, ah, pour ñu wax ñu li nga xamante ni gis na ko ci at mi nga xam ne dugg nañ ci muy 2025. Ajaratu Soxna Aïda, loo gis ci réew mi nag fi mu toll di 2025 bi?
Waaw, sant Yàlla rek.
Xaw na doy waar de.
Sant Yàlla rek. Xam nga bi ñuy waaj a toll ci njeexantalu at bi, poussière dafa jóg.
Si.
Bi poussière bi jógee, def naa ci vidéo. Waa météo ne des na 2 jours. Man ma génn wax sarax yi. Yàlla ànd ak man, def ci ndam.
Ndeysaan.
Ma ne leen woon dina bëri sëqët bi, ndaw ñi, xale yi. Nañ protéger xale yi. Nañ dimbali xale yi, nañ jóg ci xale yi. Waaye sant Yàlla rek. Waaye nanu jógaat ci sarax yi. Fexe dolli sarax yi bu baax a baax. Sàmm ndaw ñi, ndax réew dafa ànd ak sarax, ànd ak lu bari. Yàlla na Yàlla musal ci balaa yi.
Sarax yi lan la, Soxna Aïda?
Waaw, képp kuy jaboot nag war nga génne 2 kilo ceeb, 2 kilo suukar, waaw, nga saraxe ko. Ku am dugub, man de sama musóor gi.
Tagal bi yaayu waale.
Tagal gi dafa jommi fi mu ne, tagal gi.
Da nga joom ci dëkk bi.
Barke Sëñ Tuubaa, dama sonn.
Mais loo gis ci dëkk bi fi mu toll nii?
Tàmbali gi neexul.
Neexul moom.
Mën naa ne 2 jours yoo xamante ni sama bët yi mënuma ko téye.
Ndax lan?
Ndax naqaru xol, naqaru biir, naqaru njureel, naqar boo xam ne dafa laal sama xol.
Ndeysaan.
Ndax damay yaay. Te ñu yàgg a nopp sunuy doom nag. Yàgg leen a mettital. Ñuy tas sunu yaakaar. Mais bu yi nag moom lu gën a bees gën a metti.
Dëgg la.
Mais bii metti na. Li dal jaari mi.
Sama turandoo.
Li ko dal metti na. Li dal ndeyam metti na. Li dal ci quartier bi mu dëkk yi metti na. Waaye li dal Sénégal ak diaspora metti na. Ndax kuy sa yaay rek sa butitu njurukaay yëngu na.
Dëgg la.
Neexul.
Dëgg la.
Ba tax na nag ñu ngi ciy ñaan ndimbal. Ndax li fi awra dafa gum bii daa jéggi dayo. Waaye bu ñu waxee rek ñu ne jàpp nanu ko.
Surtout loolu.
Xale ba dee na. Mais ban conséquence la deewee? Ban façon métit? Ku ko ko def? Ñaata at la am? Am na doom.
Doom bu mag xale bi sax.
Doom buy foo ak xale bi. Nga làq doom, dóor doom.
Doy na waar.
Jël li nga jur, ah, wóoragut sax nag, ndax li mu jur it war nañ koo seet ba xam.
Waaw, ñu Sénégalais yu bari ñu ngi
Ndax doom ji mu jur. Bu dee jigéen la, war nañ koo xool, ndax kii képp kuy jigéen ka koy liggéeyal war nañ koo seet, ka xale yi ca kër ga war nañ leen a yóbbu seet leen, doom ji mu jur war nañ koo seet.
Doy na waar.
Doog a ñëw nag ci jëf ju rëy ju ñaaw ju tilim ju salte ji nga xam ne lenn rek moo doon dalal suñu xel ñun ndey yi.
Muy lan?
Mooy ku ne format.
Ah.
Képp kuy yaay dëkk ca quartier ba, format indi. Kuy bàyyi te am jom, format indi.
Nu ñu doy?
Police ak état bu Sénégal Ndax dañoo dugg at mu bees.
Dëgg la.
Mu gàttandu ñoog viol. Mu gàtte mu gàtte ñu Mu gàtte ñu Ak fi ñuy xoolee sunuy doom.
Def ko ci 31 décembre guddi. janvier.
Seeni at di yokk. Mu ñëw toroxal nu. Kuy jigéen la toroxal.
Dëgg la.
Kuy yaay la dagg sa sidit, kuy yaay la dagg sa njurukaay. Te ñu néew doole. Yaakaaruñu ku nu suñu justice ak suñu état. Kon lenn rek lan nu waroon may, mooy dalal suñu xel, defal nu wane exemple boo xam dañ naan tey Sénégal am na beneen xewit. Muy nanu fari matta yi. Taal xamb matta yi, dëjal ñu ko ci.
Dëj ci
Jël ay awraam dëj ci kaw matta yi.
Ki def jëf.
Ki jëf-jëf ji, ndax bul fàtte ni dafa fekk sunu doom. Mineur, xale bu xamul dara.
12 ans.
Ku tuuti. Ku amul kattan, amul laf, amul doole.
12 ans.
Bu ko defoon ku am 20 ans wala 22 ans wala 23 ans, dañuy xam ni ñoom ñaar ñëpp am daan, dinañ xam nan lañ koy waxee. Mais xale.
Bu 12 ans.
Xale mënulul boppam dara. Xale boo gis sàmm la. Kon xale bi war nañu koo sàmmal, moom it may ko dara ci réewam. Ndax moom après bu ñu ko tëjee prison, 30 ans, 40 ans, 60 ans, def na li mu bëggoon def.
Dëgg la.
Te mi ngi xelam, fu mu mënti nekk day consommer ay bakkanam.
Mais nee na moom dafa jëloon drogue de.
Ma ne xaw ma daa jël. Man xam nga lan la Man xam nga lan la Boo jëlee drogue nga dem jël sa doom.
Loolu lan moo si sa xalaat? Le fait que mu ne dama jël def lii may
Ba mu jëlee drogue, romb na doom ji mu jur.
Dëgg la.
Romb na seen biir kër. Romb na jarbaatam, romb na ay deretam. Dem fekk doom ju dëkk ca koñ ba. Mu fexe ba ni damaa am gan tey. Kon lu mu prévoir la. Gis ngeen fi mu ne nii, ku rey nit ne damaa dof.
Ah, doy na waar.
ñu wutali la ay kayitu dof ñëw tegal la. Ku def, gis nga réewum Sénégal gii, bu ñu changé wul matot nu ne la ñuy rayee nit nag, ñi ngi ay façon ray yu bees yoo xam ne Dañuy jël kàddu gu ñaaw ray la ci ba nga dee te doo ko yëg.
Doy na waar daal. Billaahi.
Ni ñuy poisonné nit ñi metti na. Poison bii dugg ci réew mi metti na. Nanu seetaat beneen doxalin. Ñu jéem ñoo dimbali, jéem ñoo soutenir. Ñu ngi fekk as gor gu war a dund 100 at.
Wallaahi.
Ñu rey la ci 50 at wala 40 at, ñu ne lan yàllaay rey. Waaye léegi ndogalu yàlla, nga dem fekk xale buy toog di fo, nekk ci jàmmam, nga nax ko ci li mu bëgg.
Wallaahi.
Mooy pétale la bëgg, nga nax ko ci pétale. Yóbbu ko, prévoir ko le matin ba le soir di ko rëbb. Jël xale bi yóbbu, jël sa doom dem làq, jël doomu jàmbur violé. Ñu ne deeta waay nga rey. Ñu ne dañ koy jël yóbbu police, muy dox ak ñaari tànkam, jéngunu ko, diriwun ko ci tali bi, yeewunu ko, takkunu ko, pandrunu ko.
Doy na waar. Doy na waar.
Mais nan leen waxante dëgg. Am na loo xam ne dalul xel, neexalul xol. Mais rayul xale bi rek de.
Wallaahi.
Rayul xale bi rek.
Papaam boo ko xoolee rek.
Non, rayul xale bi rek, magu xale bi. Kaddu yi ma dégg démb, rey nañ ko te deewut. Parce que jay na ba la xaw ma. Jay na ba rey nañu ko te deewul. Bi ñuy poisonné magam, bi ñuy rey rakkam, reyuñu rakkam rek. Danoo rey rakkam, reyaale ko. Reyaale ay rakkam, reyaale ndeyam, reyaale maamam, reyaale baayam, reyaale mbokk yi ca kër ga ak ña xale ba tàggu.
Daf koy perturbé sax.
Yàlla jëlal la rek dafa metti. Yàlla mi la jox, bu jëlee ci anam boo xam da ko teg ci say loxo, uuf nga feebar, nga taw tiim ko muy dog di sukuraat, ngay may sa doom ndox, di ko dalal, di ko jàppale ba mu sedd, nga defar denc rek, metti na. Waaye nit jël fop luy dox di dox, yor xelam, yor xalaatam, yóbbu këram, souffrir ko. Xale bi guddi googu xamoo lan la dund avant muy dee. Kii ñu jël ko rek, jàpp ko rek, yóbbu ci police bi rek, taaj ko di ko laaj, muy expliquer.
Pour yow loolu dafa
Te ñi bëñam yi yëpp rocci wuñu ko.
Nag.
Rocci wuñu ay bëñam nii, jël tanaaj di ko roccil ay bëñam, dagg làmmiñ wi ni mu ko doon defee ndànk ak noppi la ak tëjal sa gémmiñ, loolu yëpp yekki wuñ ko pièce d'état, jox ko ko nii mu téye, pare teg matta mi, ku ne for matt indi, ñu taaj ci taat wi, teg ci awra yi, lakk ko, ñëpp di ko gis. Bu ëllëgee ku bëgg a def xalaat.
Ah, doy na waar.
Xale bi, man waxuma sax yëf de, mais xale bi mu doon 12 ans bi war nañ ko sauver.
12 ans.
Ndax moom amul 20 ans, ki def lii amul 20 ans, amul 22 ans, amul 23 ans.
35 ans la am.
Amul 20 ans, amul 10 ans, amul 11 ans, amul 15 ans. Dafa am ay at yu bari.
Surtout.
Nekk conscience tranquille am.
Doy na waar.
Sama xol bi day métti nag. Ndax boo poisonné benn ndey, poisonné nga ndey yépp.
Wallaahi.
Doom sidit la. Doom dog la. Kon nañ ñu dimbaliwaat. Ñu ngi ñaan suñu justice, ah, nañ ñu voté waatal beneen loi bu bees ci sunu njaboot, ndax ñun Sénégal la ñu am. Amuñu ay moyens. Amuñu ay moyens. Kon nan ñu dimbali, taxawuñu. Lii bu doon réewum tubaab, kenn waxatu
Kenn waxatu ko. Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, nañ leen waxante dëgg nag.
Dëgg la, massa ñëpp am naqar.
Ki dem xale la, dafa tuuti, amul laf.
Nga xoj ko ba mu sedd.
Boo wogee ay sëram, loo fay fekk?
Doy na waar.
Tiim ko nii, xalaat métit bi, xalaat kërti kërti ga, xalaat souffrir ba, xalaat yuuxu ba te kenn walluwu ko, xalaat mara naan nga.
Metti na.
Boole ay góom yu bari deewaaleeg moom ci benn koñ bi.
Trois kër moo leen séparé.
Mais kuy yaay, jàngalati nañ ñu àdduna rek ñu gën a góorgóorlu.
Moom laa bëggoon dugg sax Ban conseil ngay jox parents yi?
Ñun yaay yi. Ah, ñun yaay yi, man day 31 décembre ji wóor na Rasulullah, samay doom dama leen a jox ku ne ñaari perianti ne la garabu saan la.
Pour la loolu, maman Aïda?
Bëggoon ñu nelaw.
Mais nelaw pour? Mais 31 décembre tamit fête la tamit.
Pour ñu bañ a Fête la, Waaye fête la xam nga tey bu fekkee da nga dem ca Wally Seck ja, kenn du la violé ca foofa ndax ñëpp a ngi taxaw.
Génn taar pétard tamit. dara nekk si dafa am ñu bon rek.
Dina am secours. Mais xale 12 ans, xale 13 ans, xale 15 ans, nañu protéger waat xale yi. Li nga xam ne dañu koy bëgg wala dañu koy soxla, bu leen ci kenn nax. Boo amul loo jox sa doom it, yedd ko nii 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 jot na ku ne conseiller sa doom. Jël image bi wan ko sa doom, woo ko ci néeg bi, woo ko ci salle bi, ne ko xoolal liñ leen def. Tey xale yi dañu waroon ko amoon sa doom bu ndaw toll ci 12 ans, dafa war a génn mars. Parce que ñoom la ñu tooñ. Ñoom la ñu tooñ, xale yi lañ tooñ, liir yi lañ tooñ, bébé yi lañ tooñ. Tooñ nañu ay bébé. Tooñ nañu ay liir parce que kii bébé la ci ndeyam, waaye bébé la ci baayam.
Bébé la de.
Baayam bi mu daan daw di ko tataf.
Ndeysaan billaay.
Baay ba am na lu mu yëg.
Am na lu mu ko
Waaye nday jakka daan naan kaay, mu koy woo muy doomam, ñëpp woo seeni doom. Tey du gis ku mu woo.
Mu koy téyel ay Metti na torop, metti na.
Waaye métti na waaye. Ay man aw ma maîtrise waaye.
Massa.
Après doo xool dund gi lu mu lay saf.
Billaay.
Ndax booy xool sa doom, góom bi sa góom la.
Billaahi.
Kon kuy yaay na ànd ak yaay bi soutenir ko. Parce que li ko dal ñun ñëpp la dal. Ñun ñëpp la violé.
Dëgg la.
Kii violé nañu ñun ñëpp.
Parce que fan yii Fan yii ñu ngi doon gis ni féministes yi dañ ne woon dañuy def benn marche ah.
Tous les mamans, il est violé. Marche taatu neen baa ngi doog a jot nag. Marche taatu neen baa ngi doog a jot. Lii sax duñ ko def marche taatu neen. Kenn du def marche taatu neen.
Marche lan lañ koy def? Marche lan lañ koy def?
Marche takk suñuy biir, jiital suñuy doom yi ndaw, xool li ñu ne def, ñu jënd suñuy matt, jënd suñuy almet, jënd suñuy pétrole, laaj suñu droit, li ñu soxla ci waa ji nan nu ko jox.
Doy na waar.
Ñun ñoo moom waa ji, ñun la tooñ, nan nu jox waa ji. Sàcc ngi ni bu sàccee poset bala muy daw ñu dóor ko ba muy bëgg a dee. Ponkalu góor yëpp daw dóor. Téléphone iPhone boo ko sàccee, bu ñu la jàppee góor ñëppay ñëw dóor. Waaye ñun la ñu sàcc suñu doom, ñun la ñu sàcc suñu ndawu doom, sàcc suñu bakkanu doom. Kon nan nu jox waa ji ñu barkelu.
Ngeen daal loolu rek ngeen.
Nan nu ko jox ñu barkelu, loolu moom dañ koy ñaan justice bi. Nan nu ko jox, utal ñu pinc mënuñu koy tegal fa mu ko defee, ñàkkul fu am bayaal bu mag wala akapes gii, nan nu ko jox.
Doy na waar.
Ñu fajal suñu bopp problème bi bu nu ko tëjalee rek du seddul suñu xol, du ndàmpaay. Barke Seydina Mohamed. Parce que man waxuma dara, mais bu doon dafa am 20 ans, ñu ne ay cëram am na lu dëgër. Mais man fa may jooyee mooy lu tuuti la mu doon.
12 ans.
Xale dañ ko war a dimbali. Xale dañ ko war a yërëm. Xam nga ne sama sang ba dañu woon jox leen ñu ndaw ñu ñu def ci ñoom la mag la ma la sama baay defoon ci mag ñi.
Wallaahi.
Njagam yelloo ma ko ba barkeloo ko.
Wallaahi.
Kii nag yàgg naa def lii nag.
Doy na waar daal.
Koñ ba ku yor sa doom yóbbul hôpital.
Doy na waar de. Doy na waar daal. Commentaire yi sax da ngay gis ku wax loolu de.
Non, dama ne.
Wala ñu ne na xool doom.
Nañu xoolaat xale yi, nañ leen ay na ñaanub xaalis bi. Ku leen may nañ ne baax na. Mayum 15 yi mi ngi jur toj toj. Bu kenn wóolooti kenn. Bu kenn wóolooti kenn. Na ku ne téye sa doom. Poojum ndey lu mu lax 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 doom xaj na ca. Bu kenn tëdd bàyyi sa doom ci biti. Feet ak lu dul feeta yam. Feetu ba ñàkk, denc ba bañ a ñàkk ku gën.
Dëgg.
Nañ leen waxante dëgg.
Dëgg la.
Jot nañu jëlaat suñu doom yi kay bayaat suñu waar. Ndax nee naa leen ànd sàmm jikko yi am na, maa ngi koy wax rek temps yëpp maa ngi koy wax. Avant at mi di jeex ba léegi maa ngi naan leen ànd defar jikko yi am na. Waaye nañ leen def ànd sàmm njaboot gi.
C'est vrai.
Njaboot gi nañ leen dimbali. Xale yu ndaw yi li ñuy dund ci mbedd mi metti na, li ñuy daj metti na. Nañu sàmmaan njaboot gi. Téyewaat téléphone yi. Sàmmaan njaboot gi ak téléphone yi ñuy jox xale yi. Seetaanum télé yu métti yi nan ko arrêté xale yi. Di wane lu rafet ci télé yi. Bu njëkk ba da ngay xam ne film bi buñ ko tegee ne âge de 12 ans du ko seetaan wala âge de 15 ans du ko seetaan, mais léegi film yi amatul note.
Doy na waar de.
Théâtre yi amatul net.
Da ngay gis mooy de 18 ans sax xale yi toog di ko seetaan.
Te gaaw nañ ci summeeku. Théâtre boo gis am na summeeku.
Ah, surtout.
Théâtre boo gis am na summeeku. Théâtre boo gis am na puisement. Théâtre boo gis am na ngalañ ca kaw lal ba. Nanu xam danoo yor suñuy doom te kër yi ndaboot gu sew gee ci ëpp. Te ñun ay Sénégalais lanu, danoo nangoo jaboot. Kër goo dem, masàllaa, xale yu tuuti yaa ëpp mag ña.
Surtout.
Te ñi ngeeg seen xel, conscience tranquille, ndax jaxute ji ñuy lekk, boo ëmbee yaa nga ca géej bër ga, yaa nga ca géej konga.
Doy na waar. Léegi loolu lu mu ciy def moom?
Yaa ngi ci pizza yi, yaa ngi ci fromage gruyère yi, yaa ngi ci saucisson yi. Géej gi nit ñaa ngi dee, ñi ngi lekk jën yi. Nit ñi am nañu fit, ñeme nanu. Nanu góorgóorlu watta sàmmaat njaboot gi, wàññi demum xew yi, wàññi jataay yi, wàññi nelaw bëccëg yi, wàññi tukki yu bari yi, te toog uuf njaboot gi. Doom ndeyam da caa foor, bu koy nàmpal da koy xool. Te bàyyi xale yeeg mayum dërëm yeeg ñaar dërëm yi. Nijaay jaratul muy may jarbaat 1000 francs, na ko jox yaayam mu téyel ko. Bu kenn wóolu kenn foofu lan To defal ndànk rek.
Wóolootoo. Wóolatoo kenn.
Leer na ma ne man kii ko def jëf ji, bu ko daan woo papa diw la ko daan woowee.
Leer na.
Mani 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 Papa diw.
Parce que jour mu ngi ànd ak doomam.
Fi mu ne dañoo toll ci tiit, ku tiit nag lamb sa kàng. Réew mi yàqu.
Doy na waar daal.
Jikko yi yàqu nanu, mënatoo xam bi baax ak bi bon. Da ngay góorgóorlu rek sàmm sa bopp. Ndax bu waa koñ ba xamoon ne bu jotee benn xale dina ko violé, kon waa koñ ba teel koo violé, moom génne ko koñ ba. Mais léegi da ngay gis dëgg ba koo wax sax ragal koo wax. Ndax boo ko waxee naa fekk yi dal ci sa kaw ne lu tax nga wax lii. Moo tax koñ yi da nga fay gis lu bon a bon a bon, ñu koy bay bayal, naa fekk yi di ko bay bayal ba mu jur musiba.
Doy na waar. Doy na waar de.
Nañ leen waxante dëgg, nañ ñu jógaat, taxawaat, xoolaat leen li nekk benn bopp, kenn bañ a en kenn, kenn bañ a mere kenn.
Surtout.
Ñëpp def njaboot gi, waaye léegi njabootu jàmbur boo gis mu nekk ci yoon wala nit di ko yóbbu, boo demee wax ko yaayam mu ne da ngaa seyta wala da ngaa bon wala da nga na nit ñi bàyyi ñëpp sàmmal ku ne sàmmal sa bopp.
Tegal foofu sa loxo foofu moom, teg fa sa loxo bu baax, Maman Aïda.
Nañ waxante dëgg. Léegi da ngay gis doomu jàmbur nekk ci yoon woo xam ne yoon wi baaxul, ndax kii dem moom ñu ngi koy ñaanal rek, yal na ko yal na Yàlla may yaayam xolu muñ, ndax moom amagul bàkkaar.
xolu
Ñu ngi ñaan yal na yaayam may am xolu muñ ak i mbokkam ak ñun ñi ko gis ñëpp tam yéene wuñ ko ko. Ñu ngi koy ñaanal, mais njaboot gi ci des Sénégal nag, bu mbir dalee ci sunu kaw ñu coow ko 2 fan.
Surtout.
Ñetteelu fan bi ñu nekk ci leneen, bëgg koo fàtte nii, leneen ñëwaat dal ci sunu kaw, ndax saay-saay yi duñu baax. Mais xale yi léegi liberté bi ci mbedd mi na xale boobu moom ay mbokkam ne daawul génn. Ndax ki ko saay-saayee mën na koo saay-saayee nu ne, ndax doomam la daan àndal, kooku ca koñ ba la dëkk.
Dëgg la. Daawul génn. Nee na jour boobu rek lañ ko gis mu ànd ak doomu waa ji.
Dama ne. Kooku préparé na ko, nit ku bon la, nit ku bon la, def na lu bonam, waaye yal na ko Yàlla teel xale bi, Yàlla am ci moom barke boo xam ne moom yal na ko Yàlla teel a faat mu wuy ji xale bi. Parce que nag affaire bi ñaaw na, salte na. Man bu téyetee geenam gii di tàllal di tuur ndox, man daal bu ngëbee geenam gi, man xaw ma man ndax kii nit la, xaw ma bàyyi ma.
Mais nan la mag mën a tiimee xale tamit?
Waaye waxuñu mag tiim xale, ay mag sax a ngi tiimi xale, mais ak i xaleem.
Waa xale bu 12 ans bébé, waaw, comme ni nga ko waxee rek.
Danga naan bébé. Kii bébé la waay, ah.
Doy na waar.
Gémmiñam gi mel ni ànd bu ndaw.
Pardon.
Ah, nit kii, nit ku boo xoolee comportement bi xam ne bindoowul sax ak nit ku baax. Démb dama koy sum di ko sum di ko sum sum ko ba sum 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 tubayam ji rek, ma xam ne kii nit ku bon la, kii dafa bon waay. Dama ko sum. Viol, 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 viol bébé.
Tey am nga naqar nag, tey moom naqar laa la fekkee.
Bugguma xale bu jooy.
Bëggoo loolu.
Bugguma ku jooyloo xale.
Loolu moom ñun sax xam nañ ko.
Bugguma ku métital xale. Man su ma la gisee sa nga ëmm nekk ci di souffrir wala dara, dama lay indi sama kër. Yoo xam nga li may wax.
Leer.
Sama kër gi internat wul pour ñooñu la, pour defar doom ci biir.
Billaahi, billaahi.
Doom, doom, doom rek laa xamul nu ma koy def.
Ndeysaan.
Man samay doom sax, waxuma samay doom, mais doomu jàmbur ak doom, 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 doom dafa kenn xamul xale bi lu mu naroon a nekk.
Billaay, mu yàq àdduna. Massa massa, naqar bi ñëpp ñëpp ko bokk fi mu toll nii. Mais tey ji ban conseil ngay jox parents yi? Lan nga leen di wax?
Ku ne téyewaat sa doom. Buy dem boutique ba, àndal ak moom. Boo mënta ànd ak moom, am nga góor, demal. Boo ko mënul dem, demal sa bopp. Sa doom, bul toog seconde te gisoo sa doom. Seconde ëpp na léegi ci ñàkk gis sa doom. Bu ci wóolu kenn nag.
Ndax foofu lañ toll.
Mais sànq da nga ne jour 31 da nga jox sa doom yi préatine. Lu waraloon loolu? Da nga bañoon ñu génn wala da nga sentiroon yii?
Pétale yi mën nañoo taal Pétale bi ne réel dal ci bëtu kenn, nga indi benn bët. Mën nañoo taal pétale, maa ngi ni am ab jour yaakaar ci moom, suñ ko pataalee benn bët bi, ab jour nan lay nekkee benn bët?
Moo ma jaaxal.
Ak li ma fay Dakar Sacré Cœur, ah, li ma fay Dakar Sacré Cœur, sama vie yëpp fayee naa ko Dakar Sacré Cœur. Mënagumaa yóbbu jàmbaar, amaguma doole jooju, xam amaguma loolu. Mi ngi toog fii may kalang-kalangi ci moom. Di vee ci moom. Bu bëccëg jotee mu nelaw.
Bëgg mu doon futur Sadio Mané wala futur kii.
Maa ngi xaar Futur Sadio Mané wala Gana Gueye wala nu mu tuddati?
Gana Gueye wala Pape Matar Sarr.
Pape Matar Sarr. Ma léegi ma ne ko taal pétale, pétale 1000, mu yàq benn bët. Kenn ko tay, mu ne ko tay lëndëm la, ñu yàq bët bi.
Geeru pétale.
Ah, léegi fu ma koy waxee?
Moo tax nga jox leen
Jour benn ba da nga ko mës a gis, ah, loxo ba tàq ñu jam ko ca, wala mu dem laal awraam yi, awra ya yàqu. Léegi ma yor xottu doom, lan la, fan laa ko jëme? Léegi périantine gënu ko sedd, ah.
Moo tax daa nga jox leen ñoom Ñaata jour lañ
Booba am nañu ay billet waali ña ngay waaj a dem ca waali ja seen mag. Waaye tey jii sol ba jekk dem taxaw ca waali, mu son wala nga kontaan ree nga pare ñibbisi, moo gën a sedd xeexum pétale, ah.
Ñaata Ñaata jour lañ ne la?
Nga dagg. Bi sa genn wàll rek. Bébé mi taa dugal na ko TikTok. Mbër ya ma am yu ndaw ya ñay bëri mbapat ak ña ñu ma jox ak njaboot gi ci kër gi, ndax man ñëpp ku jur jox ma ñëpp laa dama leen garabu saan la naan leen, dama leen di anti saan, ñoom ñëpp naan.
Daal leen koy tuuse daal.
Ñu naan avant kii rek ku nekk naan ma yaay dañuy reer léegi, ma ne ko wax xaaral ñu yëq.
Macha Allah.
Waaw, loolu yëpp sax daw ba raw la, ndax Yàlla dina sàmm.
Protéger.
Waaye waajur yi tamit dañuy def feem ci doom yi te bàyyi dóor yi tamit. Xale doo ko dóor, tàmmal ko ay dóor ba nit bu ko bëggee yàq. Gis nga doom bu jigéen dafa am ay secret yu koy protéger. Nga ànd ceeg nag ndimbalu Yàlla sunu borom, ndax Yàlla mooy sàmm, waaye waajur yi ay sàmm lanu. Bu doon Yàlla rek ay sàmm, kon ku wasin rek teg ci mbedd mi.
Wallaahi.
Mais dañoo def kër yi, def néeg yi, def douche yi, def armoire yi, def jënd yére, def ensemble, def toog waxtaan, def communiquer, def fo, def rey. Na yaay yi ubbil doom yi seen kanam, buñ ci bañ dara ci xeetu po.
Am complicité ak ñoom.
Loo xam ne da nga ko war a te sa doom waroo ko tiital ba lépp lu ñu ko wax du la ko mën a nettali. Sa doom war nga mën a def ak moom def goo xam ne lépp lu ko nit def wala nit wax ko ko, dina ñëw yeggee la ko, laaj la question.
Loolu mooy Complicité bi.
Complicité ak doom yu jigéen yi nañu koy def, di waxtaan ak ñoom, di sësu doom yi, di dàqee ñoom, di foo ak ñoom, di laaj.
Bañ a am sujet tabou.
Sa doom war na toog ba mu yàgg nga laaj ko ndax indisposé nga, ndax am nga coton, ndax am nga, xam datam, xam heure am, xam signe boo xam bu ko defee da ngay xam ni kii dafa toll ci lii. Doom di waxtaan ak ndeyam, di jege yaayam, di toog ak yaayam. Man complicité boobu Yàlla daf ma ci dimbali nag.
Macha Allah.
Ndax dama ko wut, dama ko daw. Man xale yi ma yar ci kër gi fi mu ne nii dañ maa yaba yaba yaba, mais yabuñu ma, parce que su ma nee dama ni dañ may dégg ci fulla. Waaye bu kaf jotee dañuy kaf, dañuy ree. Mais nag ubbil naa leen ubbi goo xam ne mais njaboot pour loolu la. Mais tamit xale yi boo xam ne bu la nit ñëwee kalaame, léegi góor ñi bu ñu bëggee violer sa doom wala ñu bëgg koo commencé làmbatu, dañuy xam ne yow da ngaa gaaw a dóor, doo xalaat. Dañuy ñëw rek ne xale bi sa yaay laa lay booleel, danaa wax sa yaay lii, boo nanguwul lii ma wax sa yaay lii. Man ëmb naa ba diis kilifa goo xam ne kenn yaakaaru woon ne kii lu bon a ngi ci xelam. Ëmb naa ba diis, mënumaa dox, galte ba galte ba sama tànk yi mënut a dox. Mu woo sama doom bu jigéen boobu, sama doom a ngi jàng tailleur, mu koj ko ne ko damaa bëgg nga fekk ma bërëb sàngam. Kooku ne ko sama yaay dafa feebar. Ku la wax rek bul ko ne, ndax bu kon doo xam bandi yeeg wuyu yi. Ndax saa yuy dem di liggéey dama koy conseiller, bu demee ba yegg dama koy woo. Patron nekk jigéen tamit, ma jox ko patron bu jigéen, mu gën ma koo bëgg. Awa Touré mii ci dépôt gaz.
Ndeysaan.
Awa Touré mii ci dépôt gaz booba laa jox sama taaw bu jigéen, mu koy jàngal ñaw. Mais sama doom su ma ñàkkoon fayda tuuti rek wala ma négliger tuuti, kon heure bii dootuma ci. Te ki koy yàq bu boobaa da nga naan kii sañu maa wax ne diw moo yàq sama doom.
Dëgg la.
Mais boobu xelam yëpp mi ngi ko teg ci xale bu tuuti bi xëy di liggéey, te mi ngi ak jabaram, mi ngi ak ay doomam, mi ngi ak ay jarbaatam, doon kilifa, doon doomu kilifa. Xam ni damaa ëmb ba toll ci diggante boo xam métti na, mënumaa seqi tànk, mënumaa def dara. Mais ci moment boobu ma nekkee ci loolu la bëggoon a jaar ci sama kaw pour yàq sama doom.
Doy na waar.
Jox sama doom numéro, jox ko Hervé, ni ko dama lay fekk ma auberge nangam. Dafa am fu ma lay yóbbu nekk, dafa mu ko wax ne ko fekk ma fa auberge la. Mais dama amoon habitude ne samay doom ku leen jël te laaj téléphone, jox leen ko sama numéro. Mu jox ko sama numéro, mu daal di woote, ma changé baat. Mu ñëw ne ma diw ci pëlu sooba la ma fekk léegi lii la ma wax. Ma ne ko noppi rek, ma changé sama baat wuyu ko.
Mu ne ko fekk ma ci jaaykatu jën yi ci yoonu almeel yi, ci jaaykatu jën yi foofu ci almeel yi foofu noonu nga fekk ma, maa ngi ci tataay yooyu taxaw. Ma ne sama doom jógal, jógal, jiital sama doom ak sama ëmb. Toll ci moment yoo xam yaay boo ni woon jógal mu ne garaawul. Mais yi jarut a garaawal nag dafa jar di garaawal. Nday du xeeb ay wax, nday du xeeb ay kalaame doom. Xale bu la kalaamee nga gis loo xam jaaduwul, loolu danga ci gar sa tànk tubay topp ko. Mais yaay yi léegi ñoo tayal, amuñu jot. Topp xew yi, topp ngénte yi, topp programme yi, topp seen bopp ba talatuñ seeni doom. Boo génnee xale bu am 12 ans, 13 ans, da nga koy fekk ci mbedd mi, 15 ans wala 16 ans, mu mel ni mag buy wax, da ngay xam ni xale bi day waxee ay qualité yoo xam ne yow sa bopp da ngay tiit.
Danga naan dañ ko.
Yow mi am doom 22 ans, doom 23 ans, bàyyi ko sa kër, yow da ngay tiit ci xale bi ci kàddu yi muy waxee. Parce que yaay yi duñu freiner xale yi. Bàyyi sa doom ci sagoom. Jooyu xale nag moo gën jooyu mag. Nañu farluwaat ci doom yi. Nañu jàmbaaraat ci doom yi. Nañu góorgóorluwaat ci doom yi. Ànd ko ndimbalu Yàlla sunu borom.
Mais suite histoire boobu bëgg naa nga àggaleel ma.
Damaa jiital sama doom, damaa jiital sama doom. Dem ba ci taabale làqatu.
Waaw.
Jox ko téléphone, bës ne ko bësal, lii mooy enregistrement, soo demee bës bësal, mu daal di génn taxaw. Woo ko mu ñëw, muy wax sama doom dégg, mu naan ko fii rek laa bëgg ñu ànd dem auberge moo nekk fii, su ma paree naa la jënd yére, naa la jënd greffage, naa la jënd lépp. Fekk nee naa sama doom yow taxaw rek, maa ngi fii taxaw. Waaye gis nga bi mu jàppee sama loxo doom bi bay bëgg a trois néeg moom nga bi ma ko yuuxoo keroog tontu atay fil ma, man naaw rek fekk ci ko boobu mi ngi préparé ay jàng yu mag. Ki may wax mi ngi may dégg, soriwul, ndax nee naa Awa Touré mii ci dépôt gaz bi Parcelles unité 3 moo doon jàngal sama doom ñaw temps boobu. Waaye keroog la doom neex ndeyam. Keroog seen mañ tëggee benn, tëggee benn, tëggee ñaar. Ca laa yeewoo ba faw nag. Waaye nag ca laa ne dootul am de, barki Seydina Muhammad. Ndax sama doom jooju waxtaan ak ñëw di ma wax ak may wax ak moom moo ma may sauvé boobu ma sauvé keroog. Mais xale xale la rek.
Dëgg la.
Ndax booba doole bariwut.
Xale amul xel.
Booba bu ñu yàqee sama doom it ñoo ma ëpp doole fa loxo yegg, loxo yeggu fa. Day yàq sama doom, ma toog ne mut fu ma koy waxee. Te fi ma dëkk luye fa bennum néeg, moom dafa am droit, ndax kër nijaayam la, te ñun ay néew gi doole lanu booba.
Ci Yàlla.
Booba bu yàqoon sama doom damay niil, waaye dama koo geer geer bu saf sap, bu saf sap ak kaani neex. Ma jax na sama bakkan bi tëdd ci ak ma bañ a cee jur doom, ñaar yëpp laa yemale woon. Ndax ki dund laay sauvé, ndax ki ñëwagul ñëwagul. Waaye Yàlla may ma ndimbal nag, may ma ndam.
Macha Allah.
Ma geer ko cël bu rafet. Moo tax yaay yi nañuy complicité ak seeni doom.
Macha Allah.
Man sama doom yi ñooy sama xarit.
Macha Allah.
Lu ma xam wax leen, lu ma am jox leen, ñoom it lu ñu xam wax ma, lu ma xam wax leen.
Macha Allah.
Mais nañ yaay yi di waxtaan ak doom yi, nañu ubbi waatal doom yi kanam. Nañuy waxtaan ak doom yi, may te menace doom yi ci biiri nit. Menace yi nañ dimbali doom yi daal. Man daal tey sama xol
neexul. Macha Allah, mu am na guerre boo doon guerre, guerre bi bëri woon na torop, nit ñi naan na bàyyi doomu jàmbur, na ko bàyyi mu ñibbi, coow li bari, voyante bi wax ji bëri, ñu bëri nag nee nañ xale bu góor bi ñibbi na. Lan nga yan kàddu nga ciy sànni?
Dalu ma waxi kenn tey, tey maa ngi ci waxi xale.
Mais sànni ci rek kàddu, parce que nee nañ xale ba ñibbi na ci yaam.
Kenn wax ji moo jar Sénégal geeg yaay yëpp. Am nañ ñu leen jot. Bala ngaa lijjanti ay mère ak i booy, da ngay lijjanti bébé bi ak grand bi.
Beer beeg mooy
Sénégal am na wax joo xam doy na fi. Wasalaam, merci beaucoup. Maa ngi ñaan at mu jàmm ak salaam, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama doom ji Maria Sine. Barki bu def nga social. Social bi nga def bertu ma man, ndax miin nga Socialu ndam mooy woote bisam bi nga xam ne ay millions la doon gagné.
social la noonu? Mu daal di koy
Aïda Saliou indi ku baax ku mu am, ñu dagg billet yi jaay ko.
Mu daal di mu jox ko armée.
ku ne xam na ni Balde Framare Soxna bu taxawee rek ànd ak njabootam, réew mi yëngu.
Dëgg la.
Xaalis day génn, sponsor yi génn. Mu ne tey lii dama koy xañ sama bopp ak fi réew mi toll, banque gi ne ci réew mi ak réew mi dëgër mii wow koŋ xeere. Mu ne tey kat dama li mu xeere xeere xeere, damay xam ne man sénégalais laa. Damaa ami nawle. Waaye damaa am sama baay yi ak sama ndey yi daan ma xeexal, daan xeexal sama baay, daan xeexal sama yaay. Kon tey dama leen rendre hommage, indiwaat baayam ak yaayam ci kanamam. Jëlaat liggéey bi yëpp jox leen, jox ko armée bi. Liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Def ko mbégte, def ko ferte. Daal di pare lépp lu mu ci am, mu ne maa ngi koy njukkal sama armée réew. Loolu ndam la.
Dëgg la.
Tey siggil na ma, siggil na ku dul man. Kuy ndayam siggi nga, waaye kuy baayam siggi nga, waaye kuy sénégalais rek te bëgg lu baax siggi nga. Moo tax li ma naan ndaw, fexeel la réer liggéey ci sa réew. Ba waxkat boo bëgg a dóor, tëgg ko mbéj moo xam ne balaa fayu xalaataat ko. Bu coow li bare ku ne mën nga koo séddoo, waaye bu liggéey bi ñëwee ak joxe teraanga ak joxe li nga moom ci jom ak fulla ak ngor, ku mu fa fekk dina la dóor nga daanu, da la yëkkati ba ci kaw teg la ci suuf.
Dégg nga lii.
Waaw, sama doom ji Mariasine, li ma ko naan at mu gën a ñëw rek, maa ngi ñaan sunu borom gën laa samp.
Amiin.
Michael Jackson Seck nanu ko xaar.
Macha Allah.
Ci kàttanu Yàlla. Waaye nag def nga lu rëy. Dugalati nga bii Mariasine may sa biike, waaye démb dem nga dëkk Pape Thiam, président Pape Thiam, les futurs maires, toj nga dëkkam ba démb Jurbel. Jërëjëf sama doom ji Mariasine, man dama lay gën a bëgg rek. Macha Allah, jërëjëf.
Booy wax ci moom sax da ngay gis.
Sama xol day neex.
da ngay Belli. Macha Allah. Ok, merci beaucoup Mama Aïda, ñoo ngi lay remercier di la wax nga tàggatoo ak internet yi. Doo leen tàggu sax yow, Waly rek ngay wax rek daal di bëgg a teg micro bi
Waly ëmb na lépp na internet yëpp Waly leen bëgg.
Waaw, dëgg la, mais tàggu leen.
Merci beaucoup tous les internets, merci les caméramans, tout.
Fallou nag koo koy Fallou.